Waly Diouf Bodiang ci ay mbirum politique kese, politico politicienne, ndax 130 députés yooyu waruñoo mën a toog ut ay résolution, ay loi wala moom ay proposition yoo xamante ne dina mën a dimbali askanum Sénégal ci yile problématique? Parce que même quand on touche au secteur privé national, des PME, en partant des PME à ci kaw a kaw, mais da ngay gis ni tout lépp a ngi tëj.
Asma Khadija, Waly Diouf Bodiang waxam yi moom laa la wax, télé fépp, télé parti boobu, télé parti.
Loolu lay fësal.
Loolu bëgg a masqué. Li jafe-jafe sénégalais mënuñ ci dara. Léegi ñii loolu seen technique waa Pastef mooy victimisation. Da ngay choisir cible contre feu, xam nga, bu ko defee nga orienté débat bi feneen.
Maanaam wax lu rëy pour nit ñi fàtte.
Waly Diouf, wuy ma, Waly Diouf, Ousmane Sonko ñoo la gën a xam ne démocratie Sénégal bii lu dañ tarfatal ay ni mënuñ ko ci yàq.
Mais député yi, 130 députés yi, lu ñuy jëriñ sénégalais yi su fekkee ni problème
Comprendre nga? Non, 130 députés yooyu, yaa may dégg sa, dañuy politique ñu si ëpp si ñoom.
Kese kon ñoom ñi politique kese
Non, nguur gi, xaar xaar, baal, pardon. Ñii li ñuy def moo yées si histoire du Sénégal. Parce que Asma dafa am fu réew mi tolloon. Baykat yi, pour nga jàppale leen, parce que li la Pierre Simon wax, au milieu des années 70 bi sécheresse yi amee, mu am ay crise pétrole ak yooyu noonu, am na 73 vers 79. Ci lañ dugg ci li ñu naan ajustement structurel. Moo tax sax seen plan de redressement bi may xaar lan la ñuy jox, ndax plan de redressement bi du bokk ak bu Abdou Diouf boon, plan de redressement économique et financier bi nga xamante ni foofu la état wàññi woon dooleem, xool ci mbay mi. Parce que yi muy wax ni jamono yi performance yooyu bi ñu ko doon am, état dafa doon accroître investissement bi ci mbay mi. Moo am ay nu mu tuddati ONCAD ak ay Sonagraine am ak maanaam baykat bi, état daf leen doon dimbale dëgg-dëgg. Léegi état mënatu ko. Léegi xam nga fii lu ñu doon xaar si ñoom. Comme le Ousmane Sonko doon wax temps mi nekk opposition. Parce que dafa benn déséquilibre suñu économie, lépp tertiaire bi jël ko, agriculture bi nërmbeelu ak industrie bi. Léegi ñu gën a accroître investissement yi au profit de l' agriculture, de la pêche, de l' élevage, du secteur primaire. Bu ko defee monde rural bi gën ci gis boppam. Loolu la ñu doon xaar, xam nga. Justement loolu nag noo koy foo koy jaarale? Ci ay loi. Mais ci ay loi nga koy jaarale. Loolu lañ doon xaar seen député yi ñu ñëw war ñu ay loi yoo xam ne nii pour dooleel ñi nga xamante ni ñoo di baykat yi ak sàmmkat yi ak yooyu. Léegi bu ko defee, depuis ajustement structurel bi mu continuer ba ñu dem ba fin année 90, xam nga bi ñuy créé ay couleurs yu mel ni APIX ak yooyu, gën a renforcer partenariat public privé. Bu ko defee état mën a am doole bu mu mën a jàppale ñi nga xamante ne ñoo di waa kii quoi, askan bi. Léegi xam nga dafay leb à travers partenariat public privé bi. Léegi yow nga dem ba si yàgg sax far am pétrole, mu war la gën a oyofal bor bi. Bor bi dafa waroon wàcce, Asma Khadija, ndax gaz bi ñu découvrir fii ak pétrole bi. Mais actuellement dafay gën a aggravé wu. Donc xam nga lan la, ñii demuñ cëng.
Demuñu ngaay.
Demuñ ngaay. Du may ndam demul, ndam dikkul, parce que ndax du question taggatémbe, taggatémbewul, tànk ginnaaw la ñu am, bis bu ñu xëyee di gën a dellu ginnaaw. Léegi nag il faut les comprendre quoi. Xam nga, Waly Diouf, il parle de l'opposant milliardaire. Mais est-ce que tam waruñu redouter un régime de milliardaires? Autant il faut combattre, comme ni nga ko waxee, des opposants milliardaires, mais autant il faut combattre un régime de milliardaires. Le premier ministre dont on attend la publication de la déclaration de patrimoine n'est-il pas un fonctionnaire milliardaire? Il faut ñu leeral ñu ko.
Ah oui, vous le
N'est-il pas un fonctionnaire milliardaire? Na génn patrimoine am, ñu xam ko, ñu publier ko. Voilà, oui.
Très bien.
Gis nga le président de la République bi mu génnee moom Diomaye Faye, il nous parle de valeur vénale. Hop, on attend la valeur réelle. Gis nga ni fonctionnaire di enrichir à travers boo gisee la Diomaye Faye yor. Mais kooku tey Diomaye Faye ñaata at la def ci kii? Boo ko continué woon en terme de nu mu tuddati, rapport de proportionnalité, de marge de progression, ñaata la tey? Pax yooyu nga xamante ne moom la fonctionnaire di enrichir, député yooyu ngay wax 130 yooyu, dañu fatt pax yooyu noonu. Yaa may dégg, est-ce que caisse noire bi nañ ko wàññi? Parce que jariñu dara Sénégalais, ñoom rek lañ jariñ, et cetera. Voilà les questions de fond.
Très bien.
C'est ce que veut occulter Waly Diouf Bodiang. C'est pourquoi il érige des contre-feux, il orchestre débat yoo xam ne xar yaa ngay peñew, ginaar yaa ngay koomu. Loolu suñu ngañ ñi nekku ci. Yaa may dégg, est-ce que faj leen askan su coono askan bi. Voilà, moo gën ngeen ñi mener en bateau comme ça. Et puis port bi mu yor, port boo xam ne tey dëkk bu mel ni Sénégal am port bu attractif, da waroon fekk heure bi gan ñi di fi ñëw, am un balai diplomatique, ay gan di fi ñëw nii, parce que port bi dafa war a attractif. Mais justement ce port là n'est plus attractif parce que kat moo ko yàq? Waly Diouf Bodiang, mbir nag du defaroo ci loxo yam yàqu. Waly Diouf Bodiang, xaw ma remaniement, xaw ma moom, xam naa ne ñi waroon njëkk a dàq bu fekkante ne dañoo bëgg am résultat, Waly Diouf Bodiang mi ci la war a bokk. Et puis na bàyyi nappaate bi fii, kenn ragalu ko fi.
Très bien. En tout cas, 130 députés, ils sont élus par le peuple, pour le peuple. Donc nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. C'est vrai, c'est une belle alternative, Mame Mbaye Ndiaye. Caisse noire bi, bu ñu ko dindee def ko ci askan wi, xëy na nag dina faj soxla yu bari.
N'est plus haram.
Mais comme c'est plus haram, nañ ko dellu ci askan bi.
Thierno wax la rek, les députés là obéissent à une vision politique et lépp décision politique la. Si le régime n'a pas envie, les députés n'en feront rien.
Politique moo leen yóbbu sa Assemblée nationale.
C'est dommage.
Donc
Kon politique kese moo leen fa yóbbu.
Ñoom dañ koy wax.
Waa sénégalais, yeewu leen nag.
Politique moo leen fa yóbbu.
Yéen ay xiif, yéen la ñuy use, yéen la rek.
As Mu ngi noonu nag.
Yéen la rek.
Askan way voté. À chaque fois bu ñu nangoon nag ñu leen di Waa léegi et puis ñu doxal noonu rek.
Yeewu leen nag.
Massamba Dione depuis Sandiara, moom saa su ne su ma wàccee dama koy fekk suuf, mu naa man nuyu woo ma, may tey nuyu naa la Massamba. Massamba Dione depuis Sandiara. Mais souhaité joyeux anniversaire Alioune Mbengue bu Rufisque, borom prix ràññee, Alioune Mbengue bu le Rufisquois, Alioune Mbengue bu Convergence technologique, sama xarit, collaborateur.
Waaw.
Lépp.
Suñu xarit.
Dundal wér, suñu xarit.
Suñu xarit.
C'était joyeux anniversaire également Fatma Fall, doomu maam Sini Sarr, de la part de Adja Yacine Diop, borom Rufisque seul, Adja Yacine bu Sëriñ Babacar.
Macha Allah.
Waa Tëngéej yónnee ma nag démb li xewoon foofu, ay lu mat 30 ci ay kër ñu naroon leen a daaneel, ñoo xam ne dëkk nañ fa ëpp na 10 at. C'est vrai, décision de justice bu génnee, ñëpp jàpp ne ñu siy tudd ki nga xam ne mooy jëwriñ Mbàkki fay ku baax, mais ñuy ñaan rek mu xaw a oyofal.
Na ànd ak yërmande.
Même bu fekkee yow la yoon jox dëgg, te yoon nag wax dëgg, bu la joxee dëgg, yow la jox dëgg, si sa droit nga nekk. Mais fu nit dëkk ay 10 at wala lu ko ëpp, mën na rafet rek.
Na ànd ak yërmande.
Moom jëwriñ la.
Billaay.
Moo mag lii, parce que dañ siy wax mbàkk yu fay, mbàkk yu fay, xamuñu. Man demaguma sa site ba. Donc bu fekkee tamit Nañ ci bàyyi xel bu baax.
Nañ ci bàyyi xel. Aywa.
Nañu jàppale ñun waa Tëngéej. Message bu nekk maa ngi ko doon jot démb nag ba si Papa Traoré tey.
Mais Baye Moustapha Fall ñu jaare ko, day topp matinal bi bu Touba.
Aywa.
Ñu koy nuyu baax. Baye Moustapha.
Ngi nuyu ñëpp, ziar ñëpp. 48.
Asma nag oto lu mu xat-xat mën a yóbbaale lettre.
Waaye wallaay dëgg la. Waay.
Nuyu suñu yaay Ndeye Khady Gueye.
Non, grave, ku nekk
Parcelles Assainies.
Waaye léegi da ngeen di yóbbante ba pare, lii cuq ngeen bëgg see commentaire, loolu laa mënul di.
Sama heure dafa neex.
Dafa neex.
Ay jaw jibi.
Waali.
Waali. Jibi.
Waali.
Waali, ma ne ko ji Waali ma ngay seet, ma nga ne coll ci kaw tribune yéen a kaay toog nag.
Nee na la.
Di sàppaleeti.
Sàppali. Waali.
Waali ma ngay seet, mi ngi nii ci kaw tribune bi tey. Moo toog.
Waali sàppali.
Bodian sàppaleeti na.
Bodian sàppali.
Moom mii Waali. Nee na max yéen amuñu nëbboo. Lu ma xam wax leen.
Dëgg la.
Te plan bi ñu teg dama leen koy wax.
Waali atterrissage.
Atterrissage, atterrir na nag.
Atterrissage rëg rëg bu
Nee na wàcc daanoo ci gën a gaaw, damay daanu ànd ak yéen.
Te muy dëgg. Wax na dëgg. Lan?
Wàcc. Asma.
Wax na dëgg.
Daanoo ci gën a gaaw.
Te muy dëgg.
Nanu daanu rek ànd ak yéen.
Waaw.
Waaw. Mi ngi nii Waly Diouf Bodiang nee na.
Ah.
APR ci boppam moo waratul exister ci miim réew. Langue politique.
Dóor fayu la nag.
APR waru fi exister ti. Dëkk dóore fayoo koy tas.
Dóor fayu la. Waaw, na tas.
Boo fayoo ba dëkk ba du tas.
Na tas.
Borom jaq du xeexaa borom baatu neen. Waaye Waly Diouf nee na je m'en fous. Sama yoon nekku si. APR ci boppam moo dul exister di ci miim réew. En tout cas nee na bokk na ci plan bi de. Ñu ne ko Waly ax ban, mu ne amuñu nëbboo, conseil constitutionnel bii ah of nag dana ko war a tas.
Waa of nag mbirum ger lay saytu di.
Waaye fii ku fi ñëw andi nga sa organe de contrôle, xam nga corps de contrôle.
Mais conseil constitutionnel bu muy wax bi sax daf foofu dafa amoon problème. Lu tax moom waxul ñu lijjanti problème boobu?
Ah mais noonu tas la bëgg moom.
Mais dialogue bi, defe naa dialogue bi.
Ah.
Cour constitutionnel Pierre.
Cour constitutionnel.
Cour constitutionnel la dialogue bi.
Mi ngi conseil constitutionnel. Nee na conseil constitutionnel OFNAC doit être dissous le plus rapidement possible.
Pourquoi?
Amul xaar. Waly Diouf Bodiang nee na amul xaar, temps amul. Nan ko tas. Man Waly dama ko mujjee bëgg. Man lu tax Waly xaw ma ko woon avant. Ma bàyyi ba mu nekk DG Port ma koy doog a xam.
Oh.
Waly nee na amul xaar te nag day yomb si ñoom. Parce que ñoom namuñu dara. Assemblée nationale la ñuy toggee yépp.
Am nañ 130
Am nañ 130 députés, lu ñu namm seeni député toggal leen ko.
Tonton yaa wax dëgg.
Assemblée nationale ñoo fay chef.
Nuyul ma Bakis.
Nuyul ma Bakis, maa ngi koy nuyu baax.
Jarbaatam la.
Ay bu Waly, nuyu naa leen waa team Waly. Nee na assemblée nationale mooy cin bu mag bi te ñun ñoo yor kuddu gu mag gi nag.
Waaw.
Kon lu ñu neex dañu ko fay togg.
Te muy
Nee na lii togg ko dafa yomb, 130 députés la leen yàlla jox wala nag moom la leen askan wi jox. Nee na kon amatul xaar, na liggéey bi tàmbali. Jamono joojee nag nee nañ ko yaa ngi wax ay liggéey waaye na fi fekk ñenn ñi. Ndax nag Mamadou Kani Bey mii nee na ko boo xamoon li leen di yoon di ngeen bàyyi.
Li ngeen di yoot.
Boo xamoon leen di yoon di ngeen bàyyi li ngeen di yoon.
Yoot.
Ndax nag li leen di yoon bokk na ci ay ministres yu nga xam ne nii instant bi ñu ngi togg lu rëy loo xam ne nii bés bu antoo dañuy écarter Ousmane Sonko. Ci tribune yéen a kàddu samay kàddu de.
Tay nag mi ngi jot ay cadeau d'anniversaire yu baax.
Mamadou Bey moom moo xëpp kaani ci mbir mi.
Waaw.
Mamadou Kani Bey mii xëpp na kaani ci wax ja.
Nee na ay ministres yoo xam ne nii dañuy liggéey lu am solo loo xam ne nii bés bu sottee rek dañuy écarter ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko.
Il est en train d'acter qu'il y a problème
Lu la uudee di wax ci béy bu feebar.
Moo di.
Der ba la soxla, est-ce que du moom dafa bëgg seen toogu lu la uudee di wax béy bu feebar?
Moom da see bëgg a yóotu kon.
Waaw,
Ah, du ma ne déet de.
Ministériel.
Wala bonne c'est de bonne guerre.
Mais ba pare sax da ngay wax kan ak kan la sax.
Waaw, la ngay wax.
Mais moom joxul ay tur nag, joxewul ay tur nag, dafa junj.
Nit booy dem bay def daal ñeme ko.
Dafa junj.
Junj daal.
Dafa junj ay ministre ñu ngi togg lu rëy loo xam ne nii bés bu antoo.
Waaw.
Waaye l'évidence yéen a kaay nekk togg boobu nag da ngay xuus. Ndax à tout moment remaniement mën na am. Te bu remaniement amee ñi ministre yii gaw ma ne mën nañ ci mucc.
Kii dafa yàgg ci politique, parti yëpp la wër. Kaani béy bi.
Ah, kon kaani.
Kaani bi.
Kaani wëndeelu.
Ndab lu ne la jaar kaani gi.
Kon kaani cukk.